Soxna Thioro Diouf, macha Allah rabbi, ni ñu ko baaxee defee alxames bu jot. Mu mel ni rek ñu ngi ci weer bi nga xamante ni ci la doon màggal, ci lañ doon màggal jigéen ñi. Ba tey rek ñu topp ci yoon woowu nga xamante ni jëloon nañ ko ci njëlbeenug weer wi, di waxtaanee loo xamante ni ñaare mu làmb jigéen. Ba tax na tey loolu nga xamante ni moom moo di aqu njureel, ci lañ bëgg a waxtaan. Am na sax benn vidéo boo xam ne ngay gis ci cofeel gi dox ci diggante yaay ak doom, boo xamante ni witoon nañ ko ngir wanaale ko mbokki téléspectateurs yi, ngir def ko cëslaay ci sunu waxtaan. Xam naa bu fekkee yemb na, dañuy dem seetaan vidéo boobu, daal di ñëw xuus ci waxtaan wi, soxna Coro.
D'accord.
Laal ma demba sabar ga ca ndaaya ndees koy laal ndaat saay kuy laal sama doom jee salaan jooyul weeto sama doom sama soppe dunda mata jooyo moom lay jooy ndax Yàlla fekk saw fan mu guddee nga am foo ma féete. May ñaan ma demba nga day na sa baayoo Yàllaay buur doom dundal boo dundee ba man liggéey feral saay rangooñe doom waajur du fo ku leen di teral jàll àddina ak laaxira kuy teral waajuram sa pey cerabe bul beew bul jàmbu aqu njureel day toppee te day gaañ doom ju bon bul feew ma demba soo bëggee bi jaawe bul jooy sama nene ayo beyo beyo bul jooy sama caat me ayo beyo beyo ah.
Non.
Mu nekk nag loo xam ne way bu daw yaram la bu ñu miin ci sunu ay nopp, macha Allahu rabbi, comme ni ñu ko wanee nii, mère Fat Kassé daal di koy yëkkati. Mu nekk way wu daw yaram, waaye tam boo xam ne nii ku ci déglu di nga ci dégg ay paroles yoo xam ne day dugg ci biir xol.
Wallaay ndeysaan. Mi ngi noonu, vidéo boobu lañ leen indiloon ngir def ko cëslaayal sunu waxtaan ci aqu njureel. Nga gis yaay joo xam ne dem na ba dem jege mag. Kenn ci ay doomam ndeysaan di am caatam, mu fental ko woy woowu ngir bijji cofeel gi nga xamante ni mu ngi dëxañu ci biir xolam ci digganteem ak doom. Muy firndeel cofeel gi nga xamante day dox ak ñeewent gi am ci diggante waajur ak doom. Moo tax nga gis Yàlla suñ borom mi nga xam ne moom la dara tewul ci xereñam, moom moo jaarale doom ci ay waajur, ci diggante ay waajur. Macha Allah, gàll ci seen loos nag ñu war koy di teral. Waaye mu gàll ci seen loos, kenn ku ci nekk am àq boo xam ne day dox ci sa diggante ak sa moroom. Waaye waajur moo ciy njëkkee, ndax baay ak yaay ñoom ñooy jur doom. Bu doom ganee jamono ci la seen bànneex di tàmbali. Ndax ñaare nga dégg mag ñi ne doom neexul, dafa metti.
Wallaay.
Ndax yëg-yëg bi nga xam ne mooy am ci diggante waajur ak doom, nit mënee su ko misaal. Sunu boroom moo koy xam ak ki nga xam ne moom la ko Yàlla wërsëgale. Moo tax waajur su doom xasee ba gane jamono, mu sonn ci lool, mu sonn ci lool ci di ko sàmm, ci di ko wattu, ci di ko moytu, di ko moytuloo.
Moo tax ndeysaan saa yu sa doom ne ba xërñet sax jëm ci lu koy lor, nga daw ba gaañ sa bopp. Mag ñi sax dañ daan wax soo amee doom rek dof, nga gis ku jor doomam di tëgal, di fo ak moom. Ba soo làqoon doom ji gis li muy jëf, da ngay yaakaar ne ab dof la. Waaye boobu rek cofeel gi nekk ci diggante waajur ak doom moom mooy génn. Macha Allah, bu doom juddoo nga gis waajuram ci teral ko, mu jël ci teraanga ji ñu Yàlla jagleel jeneen doom, rayal ko doomam ngir terale ko doomam. Mu nekk bànneex boo xamante ni macha Allah rabbi. Moo tax bu waajur sonnee ci doomam di dem di dem ba nekk mag, nga xam ne àq yi nga xamante ni doxoon na ci digganteem ak doomam yépp, macha Allah, mu matal ko ci di leen toppatoo seenum jàng, seenub yar, surtout seen yar.
Surtout.
Ndax xam nga waajur bu góorgóorloo ba yar njabootam, ndax yar ñaare li tax mu jafe mooy sonn gi nga ciy sonn ngir yar sa njaboot, ci la la Yàlla di fekk si yar la la sa njaboot. Waaye boo toogee seetaan sa njaboot bu moytul du baax. Waaye boo sonn ci di ko yar, Yàlla dalay fekk si jàppale la, yar la la sa doom yaru. Bu yaroo nag jikkoom rafet, bu jikkoom rafetee, macha Allah rabbi, mu nekk ku nite. Moo tax ci biir way wi, dégg nga suñu yaay ju baax jooju, li nga xam ne mi ngi koy dugal digal doom ji, mi ngi naan ko doom waajur du fo, ku leen di teral te jàll àddina ak alaaxira. Doom juy teral waajuram sa fay ca rabbi. Mu ne ko bul jàmbu, bul jàmbu, bul féew. Yooyu yëpp nga dégg mu ngi ko koy digal. Loolu soo ko toppee mu nekk yar boo xam ne mu ngi ko koy digal di ko ko waajalee ngir bu ëllëgee moom ginnaaw bu àqi waajuram jàllee mu des moom àqam. Xam nga soxna Coro, dund ak say waajur ba ñu jëm ci ak mage, foofu Yàlla dafa xereñ, day wëlbatiku cofeel gi amoon ca ba ngay tuuti na la say waajur defoon ci ñeewent, ci yërmande. Léegi nag day wëlbatiku ci yow. Day wëlbatiku ci yow. Léegi ngay xool sa papa muy màgget. Soo fekkee fekke woon nga sa jamonoy maam, ngay xool sa papa mu lay nuru sa maam, muy màgget di nuru sa maam. Yow soo xoolee sa bopp mu mel ni yow yaa nekkoon sa papa. Nga gis noonu ko Yàlla suñu borom di doxale, nga commencé di am yërmande ak ñeewent ci sa papa wala sa yaay nin ko amee woon ci yow bi nga nekkee xale, muy ñëw di wëlbatiku. Nga gis loolu ni muy doxe, mu nekk lu yéeme. Nga gis ne ñaare nga dégg mag ñi ne doom yi ñi ngi rawante ci waajur. Jamono jooju fi ngay teg say waajur ak ni ngay doxale ak ñoom dafay am lu bëree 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 bëri loo xam ne daf koy def ci sa dund. Dafa amoon ñett ñoo xam ne dañoo demoon dem rëbbi. Ñu demee ba ci biir àll bi, muy nekk jamonoy nawet, asamaan si xiin di taw taw bu metti ànd ak ay dënnu. Ñu daal di daw dugg ci am xunt ngir seelu fa. Ñu duggee ci xunt mi di fa seelu taw bi, asamaan si dënnu, am xeer wu màbb daal di sakk buntu xunt mi duggoon. Te xeer wi dafa rëy ba nit attanu ko. Ñoom ñett ñëpp buñ dajale woon seeni doole duñ attan xeer wi ba man koo bëmax mu jóge ci bunt bi ngir buñ bëggee génn. Ki ci gën a mag ne leen lan moo ciy pexe, ndax xunt mi nu dugg taw bi sibet na te mënatunoo génn, sunu yuuxoo kenn du nu dégg, àll bi sori na, te buñ fi yàggee xiif ak mar dina nu rey, te kenn sax du xam fu nu nekk mbaa ci lu nu nekk. Ki ci gën a mag ne li ciy pexe rek mooy kenn ku ci nekk ci ñun seet Jëf joo mas a def sa diggante ak sa borom te Yàlla rek tax, ñu ñaane ko suñu borom mu wàllu nu ngir wan la ak waajur ni mu mën a walloo doom sa diggante ak sa waajur, seenu doxalin ak ni ngay mel ci ñoom ni mu mën a walloo doom. Ki ci gën a mag ne man moom maay njëkke, Yàlla daf ma dénkoon ay waajur ñu amoon lool ci man cofeel, may dund ak ñoom ci yar, dund ak ñoom ci ay teggin. Sama waajur du ma tëdd ci lal mukk te tëddul. Bala maa tëdd di nelaw damay toppatoo sama waajur ba mu wóor ma ne amatul benn soxla, ma doog a dem tëdd nelaw. Su ma yeewoo ci ay ndigalam rek laay topp ak ay waawam, lu mu nar a liggéey ma liggéeyal ko ko, lu mu nar a def ma defal ko ko. Samay waajur su ma demee sàmmi, su ma ñëwee ba rat, balaa sama njaboot di lekk, sama waajur dafa lekk ba pare. Te su may bokk ak moom lekk, damay xool li muy lekk, su naree tibbaale yax ma dindil ko ko, su naree jaawale kaani ak yeneen yu xonq yi nekk ci ndab li ma moytuloo ko ko, su lekkee ba pare ma doog a lekk desam man ak sama njaboot. Yàlla maa ngi lay ñaan su fekkente ni jëf jooju ma doon jëf sàmm aqu njureel sama diggante ak samay waajur moo tax, Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma wàllu ci xeer wi. Xeer wi daldi puus ba bët mën a gis ci biti, waaye kenn xaju fa. Ñaar ñi ci des tamit keneen ki ne kon man la. Mu ne man dama amoon sama doomi bàjjan mu rafet lool, toll ci digg jamonoom, ma bëgg ko, ñu xañ ma ko ngir dama ñàkkoon, dem may ko borom alal. Mu am ay jamono jëkkëram alalam dem, man Yàlla suturaal ma ma am alal. Mu am soxla ñëw di ma ko tawat, ma ne ko mën naa laa fajal sama soxla si, waaye il faut nu jote. Ku jigéen ki ne ko jote ak ku ma lewul dee moo ma ko gënal. Mu ne ko kon duma la fajal sa soxla. Waaye muy dem ba soxla si gën a mitti lool, mu ñëw faf nangu. Waaye bi mu demee bay séq ak moom bay summeeku, xelam dem ci Yàlla, mu bàyyi ko, mu takkaat tubéyam, may ko lu ëpp lam ko doon laaj. Mu ne Yàlla jëf jooju ma jëf, su fekkente ni gëm sa ndigal, gëm say tere ak sa mbugal ëllëg moo tax wala ñu ci xeer wi, xeer wi topp. Keneen ki tamit ñëw wax, xeer wa génn, ñu daal di génn dem ñibbi. Nga gis ak waajur foofu, ak njureel, ak toppatoo say waajur ak taxaw leen fi nga xamante ne ni mën na fay wàllu doom ci jamono ju ne. Nga gis yaay ak papa yëpp seen taxawaay ci doom niñ ciy sonne. Waaye bu doom demee ba nekk mag tamit, nekk doom ju nu yar, nekk doom ju ay waajuram baax, ba mbaax googu land ci moom ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom it dina koy taxaw ay waajuram. Kon ndekete yoo àddina mi ngi jage ci sàmm aqu njureel. Bépp doom bu sàmm sa aqu waajur, sa tey day baax, di nga raw ci say morom, waaye tamit sa ëllëg day baax. Macha allah rabbi, ñu teg foofu sunu baaraam di leen dig daje ci beneen waxtaan ci li woon démb, soxna Coro.
Macha allah Mbaye Babacar, li nga sujet bi nga dugg dafa nekk sujet bu am importance boo xam ne nekk na lu ñu war a mën a toog di ci débattre, parce que comme ni nga ko waxee, Diggante yaay ak doom moom, à chaque fois dafay am loo xam ne lien la ñuy wax, link boo xam ne dafay am ci diggante waajur ak doom, boo xam ne dafay gën a sax fort lenn loo xam ne ñu ngi koy xalaat. Waaye tam comme ni nga ko waxee, àqu njureel ci diggante li nga xam ne ni moom la doom di yoreel waajur, ku ne xam na ko aussi. Waaye tam gis nañu ci jamono jii ñu nekk, jeunesse bi, rawatina ñi nga xam ne ni tey jii à chaque fois li ngay dégg moom mooy sama yaay ak fi ma ko teg, ku ci nekk di wax sama waajur wu góor ak fi ma ko teg.
Moom laa bëgg a teral.
Waaw, dama ko bëgg a teral. Waaw, dama ko bëgg a yóbbu Màkka. Ku ci nekk di am noo xam ne ni noonu ngay bàkkee sa waajur. Mu nekk nag loo xam ne instant bi yaakaar naa ni jeunes yi conscient nañ ci bu baax a baax a baax, comme ni nga koy waxee. Boo dee xool fi mu nekk nii, képp koo xam ne sax yaa ngi tës tësi di wut dara, yaakaar naa ne say ay waajur ñoom ñoo tax ngay tës tësi. Comme ni ñu ko waxee rek, tey da nga laal sujet bu sensible, macha Allah, boo xam ne ni daanaka mën nañ ne ñi nekkul ci plateau bi sax mën nañ cee am loo xam ne ni nañ ko ci wax. Sujet bu sensible vraiment.
Moo tax ndeysaan nga dégg ci biir way wi sunu yaay di wax doom ji naan ko: may ñaan ma demba nga day ni sa baay, Yàllaay buur, doom dundal. Boo dundee ba man liggéey, feral say rongañ. Ndeysaan nga gis yaay waajur, yaay suy sonn ci kër baay. Coono boobu yëpp li tax mu koy muñ, yaakaar ji muy am ci doomam ëllëg, ndeysaan. Moo tax ngir doomam màgg rek
Doguma la ci loolu, ndax gis nga way bii ma dafa mel ni gis nga ni ma xamee ki ko way. Bi ñu ko tegee rek, way bi ni ma duggee, daanaka ku ci nekk rek, comme ni ñu koy waxee, am nga loo ci wax, waaye itam sa diggante ak sa wayjur moo war a tax nga am loo xam ne war nga ko wax ci ak wayjur ak sa diggante ak sa wayjur wu jigéen, moo xam bu góor. Man way bi moom daanaka sama way la, da sama yaay daf ma ko doon taggee. Surtout que li mu wax ne sama caat mi laa koy wayal. Donc bi mu nee takk rek, Waaw, bul jooy sama caat mi.
bul jooy sama caat mi.
Ñi may seetaan xam ma bu baax, xam nañu fi may waxee. Te koo xam ne ni daanaka sa yaay sonn na ci yow, nga dem ba màgg tey jii fekkewul lu bari ci sa njariñ, am loo xam ne mu ko doon séntu ci yow fekkewul. Donc dafa am foo xam ne bu ci tollee ci jamono yooyu rek doo mën a téye sa bopp, ndax nit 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 rek la, waaw, doo mën a téye sa bopp ci yenn yi. Waaw, nekk ndaw, comme ni ñu koy waxee, am loo xam ne da nga koy yéene, bëgg ëllëg ki si biir sa wajur fekkee, rawatina waaw wajur bu jigéen, ngeen am foo leen tolloon, dafay am fu sensible foo xam ne bu ñu fa waxee rek, ak loo mënti dem, fu mu mënti toll ci yow, il faut loolu dikk ci yow, parce que dañ koy wëyaale chaque jour di jéem a camoufler, mais day nekk loo xam ne day mel ni góomu xol, à chaque fois da ngay bëgg di ko dégager et tout. Loolu moo tax des fois
C'est important, c'est très important, Thioro. Xam nga tubaab li muy tuddee cordon ombilical, c'est-à-dire li nga xamee ne que moom mooy bu nit ki juddoo, ñu daat koy dog sa diggante ak sa Sa wayjur.
wayjur.
Mais dafa am beneen mbir boo xamee dafa nekk ci diggante doom ak yaay, loo xamee ne que kenn mënu ko dagg. Waaw, parce que Serigne Babacar Sy, déedéet, kenn du ko dagg. Waaw, Thioro bu yàq
émission. Yàq émission bi.
Xam nga, déedéet, du nekk luy dog. Mbay, dafa am benn bés boo xamee ne que dama jël car rapide, jóge Patte d'Oie di dem Tëngéej. Ci car bi mu dugg, benn waaye muy ci kanam di délirer rek, di délirer, di délirer, c'est-à-dire mel na neneen. Jig saay ba ñu yegg si ba Tëngéej rek, mu wax bi muy wàcc ne: man kaso laa jóge, mais sama yaay moo tax ma jël oto di dem pour seeti ko parce que dama ko namm.
Ndeysaan, ndeysaan.
Barke Sëriñ Babacar Sy. Xam nga Mbaye Babacar.
Na émission bi nar na.
Xam nga donc yàlla suñu borom def sutura. Barke Alxuraan karim. Xam nga bàyyi ñu
ak léegi ñu ñaan rek Yàlla suñu borom. Yàlla na Yàlla mottali yéene yëpp ci barki yonent bi. Macha Allah, soxna Coro, di la masa bu baax ak ñëpp ñi nga xam ne macha Allah am nañ yéene ci seen yaay te seen yaay fekkewul seen njariñ. Yàlla na leen Yàlla.
Mën naa cee dolli leneen sax.